Diggante Eumeu Junior ak Boy Diouf, diggante Eumeu Junior ak Boy Diouf fii ci arène nationale. Eumeu Junior xam sa cosaan mooy ko xees pecc gi. 19h51, dara xewagul. Eumeu Junior mooy woon ginnaaw. Eumeu Junior, Boy Diouf fii ci arène nationale. Eumeu Junior doomu ginnaaw raay, doomu jàmmoo, doomu Pikine. Ndeysaan, ñuy nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Képp kuy yeewoo ginnaaw raay rek ñu ngi lay nuyu fii ci Iba Kane TV. Di nuyu sama grand grand Abdou Bakhoum, di nuyu Ousmane Meng, le chef de quartier, le délégué de quartier de Guinaw Rail Sud. Ousmane Meng, maa ngi lay nuyu, yow laa may reportage bi. Doomu Issa Meng di continuer liggéey liggéey bu rafet bi. Ndeysaan, waa Guinaw Rail Sud yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Képp ku yeewoo Guinaw Rail Sud rek maa ngi lay nuyu. Di ziar suñu imam, imam Seck ak jumaa ji yëpp maa ngi leen di ziar. Ndeysaan, ñoom Sidi Mané, ndeysaan, ñoom Abou Gaye, ñoom Babacar, bàyyiwuma kenn si waa jumaa ji. Ndeysaan, la grande mosquée de Guinaw Rail Sud. Di nuyu sama quartier, di nuyu sama waa grand place, di nuyu jaamu tukulóor boobu Jibi Diouf. Jibi Diouf jaamu tukulóor, yaa ñuy ataayal bi boo demee Fuuta. Boo demee Fuuta yow la ñuy jox baraade bi ngay ataaya. Jibi Diouf, oh Jibi Diouf, yaa mën a ataaya. Bu ñu ataaya naan ba pare jox la warga bi def si suukar ne la am lekkal. Jibi Diouf jaamu tukulóor bi. Di nuyu doomu ndeyam Abou Gueye, ndeysaan, di nuyu sama frère Moussa Fall, ndeysaan, di nuyu Khadim Diop, Pape Sarr maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, ñooñu dem leen di dóor rek moo daam, ñooñu dóor rek laa seq ak ñoom. Man Iba Kane maay le roi, le roi du bolot. Ndeysaan, bu bàyyee bi noo def dégg ko. Ñu ngi doorante. Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène Junior, luy xew? Rëpp na, rëpp na, luy xew, luy xew? Oh, war na ko dong. Lan la, lan la? Rëpp na. Oh, Eumeu Sène Junior, Eumeu, Eumeu, lan la? Eumeu, xeex bi metti na. Eumeu Sène Junior doomu ginnaaw raay, Eumeu Sène Junior doomu ginnaaw raay. Malick Sy, Malick borom aseg naa, nuyu naa la. Maa ngi nuyu Maysa, Maysa le grand maçon. Ku bëgg tabax bu baax, tabax bu wóor, raax bu wóor, da ngay dem si Maysa. Oh Maysa, lu mu laalu rek baaxul. Maa ngi nuyu moo daam, kooku damay dóor rek laa seq moom. Ndeysaan, di nuyu max, di nuyu miñaan, miñaan sama parti bi, miñaan maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, Zal Serigne Condé maa ngi lay nuyu, yow dóor rek laa seq ak yow. Ndeysaan, cey Iba Kane. Di nuyu Etienne, Etienne maa ngi lay nuyu Etienne. Di nuyu Franc, di nuyu Malick Gaye, di nuyu Papsi, di nuyu Thierno Mika. Oh là là, vieux Bambara El Hadj Ndiaye maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, Adim Diop, Jibi Diouf cuune bi, jaamu séeréer tukulóor boobu Jibi Diouf. Malick si borom aseg na, maa ngi lay ziar. Malick, kañ ngay ñëw arène nationale? Boy Diouf, Eumeu Sène Junior, Boy Diouf, Eumeu Sène Junior, toujours dara xewagul. Eumeu Sène Junior ngeen jàkkaar lool noonu. Eumeu Sène Junior ngeen jàkkaar lool noonu. Waa Guinaw Rail Sud maa ngi leen di nuyu. Monsieur le maire Ablaye Diop maa ngi lay nuyu. Di nuyu Ndiaga Kamon Town, di nuyu Zigal, di nuyu Maxaali, ndeysaan, di nuyu Samba Tailleur, di nuyu Amde, di nuyu Yoro Camara, di nuyu Ablaye Camara, di nuyu Moussa Fall.
Di nuyu seen jigéen Awa Bambara. Ndeysaan, di nuyu am deux. Ndeysaan, di nuyu Boy Yiba, maa ngi lay nuyu. Malick Combaan, maa ngi lay nuyu. Soxna Ami Diallo, Soxna Ami Diallo, ndeysaan, sunu grande sœur boobu, yal na Yàlla guddal fanam. Di nuyu Thierno Kane, ndeysaan, di nuyu Lay Messi. Jibi Diouf, Lay Messi rek ngay bañ a dégg Jibi Diouf, mais Lay Messi moo la fi andil Coupe d'Afrique, andil la Coupe du monde. Oh, Lay Messi lu muy football cuula, kooku sama doom la. Lay Messi, Lay Messi, sa papa Jibi Diouf yow rek lay bañ a dégg. Jaamu tukulóor boobu yow rek lay bañ a dégg. Jàppante nañu, luy xew? Jàppante, xanaa jël dina am fii. Bu nekkoon Jibi daanu na bu yàgg. Cheikh Ibra, maa ngi lay nuyu. Cheikh Ibra, Cheikh Si, maa ngi lay nuyu. Cheikh Si, Pape Medoune Thiam, Pape Medoune Thiam, maa ngi lay nuyu. Arbitre bi attana, arbitre bi attana. Boy Diouf a ngi fecc. Baadu kii bee réer, protège ba réer. Ndeysaan, Eumeu Junior, Eumeu Junior lan la? Eumeu Junior jël na avertissement, mu ngi for téere yi di dugal ci ngemb li. Combat bi yàgg na, dara amagul. Eumeu Junior bu ginnaaw raay, bu xam sa cosaan, bu jàmmoo bu Ndoumbelane. Jëli na tànk bi, luy xew? Luy xew? Luy xew? La dara xewagul. Oh Eumeu Junior, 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 Eumeu Junior raté nga sa penalty. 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 Eumeu Junior, Eumeu Junior raté nga penalty bi nga amoon. Eumeu Junior, baadu da ngaa sonn. Eumeu Junior ba physiquement taxawoo xanaa. Eumeu Junior, dañaa sonn ñaari mbër yi. Jibi Diouf bëreel waay Jibi Diouf. Boy Diouf ki, est-ce que du doomu Jibi Diouf sax? Boy Diouf bi, est-ce que du doomu Jibi Diouf? Ndeysaan, sonn nañu, dañu sonn ñaari mbër yi. Eumeu Junior sonn na. Eumeu Junior sonn nga. Eumeu Junior sonn na. Eumeu Junior sonn na. Eumeu Junior sonn na. Luy xew? Léegi ngeen bëre 10 minutes de. Premier round bi léegi mu jeex. Bu nekkoon Abdou Bakhoum sax jeex na bu yàgg. Bu nekkoon Abdou Bakhoum libéré na fansam yi.
Round bi léegi mu jeex. Sama montre bëri nañu lu ëpp 10 minutes. Sama montre bëri nañu lu ëpp 10 minutes. Bu dara xawlee dañuy dem prolongation. Eumeu Junior jël na avertissement nag. Di nuyu Ndeye Fatou Diallo. Ndeye Fatou Diallo Guinaw Rail Sud, maa ngi lay nuyu. Guinaw Rail Sud quartier Teranga la. Guinaw Rail Sud quartier jàmm la. Guinaw Rail Sud ay ñu am joma fa dëkk. Arbitre bi àtte na, temps bi jeex na, premier round bi. Premier round bi jeex na. Boy Diouf 1,